حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان.
Gabon moom ku ko xam mooy yoonu murit.
Ginnaaw bi nu àttee sëriñ bu mag bi ca Ndar ba kilifay tubaab yawoon jëloon dogal nekkat dañ koy génne réew mi, war ko yóbbu ca réewum Gabon, nan la yoon wi demee? Loolee tubaab naan itinéraire, fan la sëriñ bi jaaroon diirub tukkeem boobee?
Tukki bi nga xam ne moom la tukki dem Gabon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ginnaaw bu mu jaayanteeg moom ci Touba, ci Daaru Xuddoos, ci koor gi nga xam ne moom la mujj woore Touba, ba mu wooree la sanc Mbàkke Bari.
Ku ne xam na ne sëriñ bi, bi mu ñëwee Ndar, def na fa as ndiir loo xam ne jege na weer lu tegal ay fan. Diggante ba mu nekk Ndar yëpp mu toll ci weer ak ay fan, booba tubaab bi moo doonoon di xool ay mbiram, ban décision la ñuy génn ci moom.
Ñu xam ne sëriñ bi, li taxoon ñu yóbbu ko Gabon mooy Gabon dafa nekkoon ab kaso boo xam ne France fa la daan yóbbu ñi nga xam ne ñoo ko jaaxal.
Proposition yu bari nag amoon na ci biir tubaab bi doon ko proposé ngir ñu doxale ko digganteem ak Serigne Touba.
Ci réew yi Afrique yi ak réew yi jullit yi nga xam ne jàpp na ne ñii dañuy gàllankoor ay projet am ci not réew yooyu, ñooñu daan fab di leen yóbbu Gabon, di leen fa téye ngir sàkkal leen pexe.
Radiyallahu anhu. Am ci ñu ne proposition, am ci ñu ne nañu ko tëj Ndar bañ koo génne. Proposition bi mu jógee, tubaab bi dañoo wax ne loolu moom ëpp naa jëm kaw, ndax suñu ko tëyee Ndar, fu ne nit dana fa bàyyi ko ñëw di ko seet si, te loolu mën naa indi jafe-jafe bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ñoom moom lañ bëgg doxal ci digganteem ak Serigne Touba. Ginnaaw bu loolu jàllee it, am ci ñu ne kon de xanaa jël bakkanam, ñu ne loolu it ba tey du solution bu ñu war a jël. Am ñu ne kon nañ ko génne réew mi, yóbbu ko Gabon. 29 ci weeru gàmmu atum 1313, 1895, booba nag la ñëw Ndakaaru. Bi mu ñëwee Ndakaaru ci alxamis jooju, tolloog 29 ci weeru rabiul awal, weeru gàmmu, nga xam ne mooy tolloog séntu bu njëkk, bañ xëyee ci ajjuma ja, nga xam ne mooy mottali fanweeri fan ci weeru gàmmu ci weer woowa, booba la daal di bàyyi ko foofu nag wuti réewi Gabon.
Départ bi, objectif bi moo nekkoon direction Gabon. Sëriñ bi àggee ca Libreville, lan moo fa xew?
Sëñ bi, bi mu ñëwee Gabon, li ci li gëstu mujj maye, xam nañ ne mu ngi fi agsi le 2 octobre 1895 la agsi Libreville, muy capitale bi, jóge Sénégal jaar fi mu jaar. Ñu wàcce ko Libreville, mu def fa ay weer. Weer yooyu ñiy gëstu dañuy wax ne, ñenn ñi dañuy wax ne lu mu néew néew dana mat 3 weer, waaye ñenn ñi wax ne mën naa mat 6 weer. 6 weer yooyu nag yenu na maanaa lool, ndax ci Alminaxul Miskiya bu sëñ bi Lamin Dagana fi am na fu muy nettalee xew-xew bu amoon ci mujjug sëñ bi ci Libreville, muy feeñu ahlu badrin googu. Bu mu koy nettalee ba àggal, dafa ne liñ jort, nga xam ne kon xëy na dogowu ci, waaye dafa ne wal maznuunu, liñ jort ci mujjug weeru kooru jay sachin, maanaam weeru kooru 1313 bi nga xam ne ci la sëriñ bi dem Gabon. Te sëñ bi mi nga agsi Libreville ci rakki gàmmoo yi, maanaam rakki gàmmoo jay sachin. Kon boo limee rakki gàmmoo ba ca koor ga, dana jege 5 weer jàpp 6 weer daanaka. Nee na ba ñu waree rek lañ ko daal di génne dëkk booba, yóbbu ko feneen, te feneen foofu du fenn fudul Mayumba, ndax loolu mooy li nga xam ne moo wér ci li sëñ bi bindal boppam.
Fii ñu nekk mooy Gabon. Ñu ñëwal leen fii ci débarcadère bi nga xam ne fi la sëñ Tuubaa wàccoon 1895, dugg ci réewum Gabon, am fi 3 weer yoo xam ne fi la yu bari xewee. Débarcadère bi ci sama ginnaaw, bi sëñ Tuubaa wàccee, fekkoon na bi ñu abolir esclavage, fi lañ wàcce woon 47 esclaves yoo xam ni moo waral dëkk bi tey jii tudd Libreville. Soo xoolee fa nekk ñu dagg ay ceenam, ñooñu mooy symboliser esclave yi fi wàccoon. Ñu def nañ fa ñaari pilon yoo xam ni dañ ko faa fixé muy weex, moom ngay séen ne benn bi di symboliser esclave yi ñu fi libéré woon, beneen bi ci des di symboliser wàccuk Serigne Touba foofu ci barab boobu.
Lan moo tax nag ñu tànn Gabon pour yóbbu ko fa? Ay mbir yu bari la, ndax réew la moo xam ne jàpp nañ ne liñ bëgg buñ ko fa yóbbee dinañ ko am, donte ne Yàlla faru leen ca lañ bëggoon. Waaye sabab yu bari, ndax Gabon Réew la boo xam ne tubaab yi ci boppam, France da koo jëloon doon ci yóbbu képp koo xam daa mës a jug di def résistance.
Bi nu wàccee sëriñ bu mag bi ci gox bi nag di Libreville, am na fa barab bu ràññeeku bu nu naan Montagne Sainte. Fii nag ay kéemtaan yu yéeme xew na fi ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi.
Muy montagne moo xamante ni montagne mu lëndëm la woon, mu daan daw nit ñi jóge foofu dem foofu dem jaamu boromam. Fa la ko tubaab bi fekk, fexeel ko pexe moom nga xamante ni ci la ñu bëgg a ñëw, muy ñetti fexe yooyu. Bu njëkk ba mooy fusillade bi, biñ koy fetal di 12 officier ak seen chef. Ba ci des mooy ab néeg la boo xamante nee na bind na ne boo xoolee Irwaa Nadim mi ngi ci jaaluni fii baytin askanu fii al askariya ana ka waahid minhum. Dañ maa def ci benn néeg boo xamante néeg bu lëndëm la, néeg boo xamante ni ay soldats rek ñoo ci nekk. Lu ne def nañ ma ko ci ay métital, waaye ana saakitun ala izayatihim, ma ànd ak dal ci loraango yi ñuy may lor, ndax xam naa ne ki nga xamante ne mooy Raqib ak Atiid ñi ngi sentir li may sentir, ñi ngi yëg li ma yëg, moo tax du ma def lu dul dal.
Ginnaaw étape bii di Libreville, tubaab bi tànnaat beneen barab bu gën a tar, metti loolu, sori loolu, di réewu Mayomba. Nga xam ni ku ko xamul dégg nga ko ci climat bu tar, bari ay jafe-jafe. Fii nag sëriñ bi daj na fi lu metti. Fan mooy réewu Mayomba?
Kon Mayomba nekk barab boo xam ne bu metti la, dund gu metti it la fa sëriñ bi dund.
Mayomba itam mën nañ ne moo gën a yàgg diir bu fa sëriñ ba ne, waaye itam moo gën a metti ci dunduk sëriñ bi itam mën nañ ne.
Li taxoon ñu tànn barab boobu ngir yóbbu ko fa, tubaab yi dañoo amoon un allié, mooy ku ñu lëkkalool, koo xamante ni dañu ni nañu fa yóbbu sëñ bi, suñu ko fa yóbboo moom dana faagaagal sëriñ bi te duñu ci feeñ. Allié boobu nag moo doon keew ma. Keew ma mooy environnement ba, ndax Mayomba day barab boo xamante ni mën nañu wax day taw guddi ak bëccëg, dem fa ba jóge fa te taw te woo jafe na.
Dellusiwaat si Mayomba bi, fan la fare si Gabon ak yenn xeet ñoo fiy dund, waaye tamit nan la réew mi demee ak nu fi sëriñ bu mag bi dundee.
Mayomba nag, jëmmi maanaam tur wi ak fi nga xam ne fi la nekk ci réew ma, ci la ñuy tàmbalee. Xam naa tur wi li muy tekki dëgg dëgg ci Gabonais moom taxagul gëstu ma mën koo xamle. Waaye dëkk la boo xam ne ma nga ca suddu Gabon. Xaw naa sore it ak capitale bi nga xam ne moo di Libreville tuuti. Ndax lu mu néew néew diggante bi ci wàllu yoon ci tali dana jege 700 kilomètres wala sax mu teg. Kon léegi moom xaw naa neex a dem xëy na par rapport ak at yi weesu, rawatina nag bi nga xam ne sëñ baa ngi fay nekk. Muy dëkk boo xam ne nag booy dégg tur bi da ngay defee ne dëkk bu mag la, waaye nekkul sax ab région, nekkul sax li ñuy tuddee capitale provinciale, ndax Mayomba dafa bokk ci région bu ñuy tuddee Tchibanga. Muy dëkk boo xam ne kon ci wàllu géographie sori na ci biir réew ma, ndax ma ngi ci sud ba, ba noppi itam am na frontière it ak réew mi ñuy wax Congo, Congo français, muy Congo Brazzaville. Xam kon jamono ba fa sëñ bi dem booba naqari woon naa dem lool, ba noppi itam di dëkk boo xam ne it mën ngaa wax ne ndox, daanaka ndox da koo wër ci wàllu gu ne, ndax océan Atlantique bi ma nga fa, maanaam wër na ko, waaye itam dex gi ñu tuddee dexuk Baño moom itam da koo wër, nga xam ne dex gi ak géej gi sax dañuy fóonante foofa, comme ni nga xam ne boo demee Saint-Louis ci Langue de Barbarie noonu mu mel, noonu la xaw a mel foofa, nga xam ne ñoom ñaar dañuy fóonante foofa. Xëy na loolu léeg-léeg sax danay mën naa am moo tax sëñ bi buy bind léeg-léeg ci xasida géej gi ngeen dégg muy tudd ay ñaari géej, maanaam Baxrayni, fekk na lu ci ëpp mën naa am day notal géej gi ci kaw dex gi.
Li tax ñu tànn Mayomba ngir yóbbu ko fa, ci li ñu jàpp mooy lañ gënoon a bëgg ci moom mooy faagaagal ko, maanaam jële ko fi, sàkkal ko pexe mu génn àdduna, ndax ñu mën a mucc ci moom, ba gàllankoor yi ñu doon séentu mu def ko ci ab seen projet ñoom, te mooy wooteem bi mu yëkkati woon ci Sénégal ba mu tasaaroo te am doole. Ñu jàpp ne buñ teqalee jëmmam ak mbooloo mi, woote bi dana fay, te kon gàllankoor yi ñu doon ragal dana deñ. Loolu kon ñu ne kon li ñu njëkk a bëgg ci moom mooy jëmm ji moom nañ ko jëlee ci àdduna, nañ ko faagaagal. Moo tax ci Gabon def nañ fay pexe ngir faat bakkanam. Bi nga xamee ne at antuwut nag, ñu jàpp ne kii kat bakkanam bii moom boroomam a ko yor te kenn mënulu ko dara. Ñu ne kon nañ ko yóbbu ci barab boo xam ne bu sori lay doon, Te metti te wuuteeg barab yi mu tàmm dunde ci am réewam.
Ku fa bëggoon a dem rek, bala ngaa yegg da nga jéggi, da nga jaar ci yoon wu naqari, da nga jaar ci forêt, da nga jaar ci ay, da nga jéggi am dex, da nga yéeg montagne, doog a àgg foo xam ne fu beru la, foo xam ne camp militaire la, foo xam ne it dañuy wax ne mën nañu couvent la, mooy bu doon maanaam fu ay labbe nekk.
Libreville def nañ ay pexe pour jëlee ko fi. Pexe yooye sottiwut. Ñu ne kon nañ xool beneen pexe. Ñu ne pexe miñ xalaat mooy Libreville booba loolu sëñ bi laa wax ne sëñ bi muy julli Korite dafa ànd ak mbooloo mu néew. Xam nañ ne mbooloo mu néew moom rek tubaab bi xeebuñu ko. Bëgguñu woon booba ñu xam bokki sëriñ bi ak taalibe yi xam dara ci sëñ bi, ndax sëñ bi nekk na ci géej gi, xam ngeen ne daanaka 5 at yi mu nekk Mayumba, parce que mën nga wax ne 3 at yu njëkk yi daanaka xamuñ ci moom dara.
Sëriñ Touba dund na fii lu metti, foo ko natt ci ay mettit weesu na ko, mu jàmmarloo ak moom lépp rek ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Mayumba dafa mujj ñu yóbbu ko nag ci bërëb boo xam ne dafa sorenteeg nit ñëpp, nga xam ne nekkut ak kenn, te sëriñ bi mboolem li nga xam ne moom la tubaab yi doon joxe di ko jox ñiñ jàpp daw ko nangoo jël. Boole kook itam xibaar yi nga xam ne moo doon jóge Sénégal, tubaab yi dañ ko doon gàttandu.
Ni même administrateur colonial yi nga xam ne dañ leen daan yóbbu Mayumba ñu fa daan liggéey sax dañ leen daan waajal.
Sëriñ bi soo demee ci archive yi, 2 at ya mu njëkk a def foofa, muy atum 1896 ak 97, muy 1896 ak 97, pluviométrie ba nga xamante ni taw na ko ci kaw sëriñ bi 2000 millimètre la ak 150, 2150 millimètres yu tombal juróom. Nga xamante ni loolu fu mu ko taw tukkital àddina, ndax gis ngeen ndox yi dañuy wax am mbënn ci Sénégal, bu tawee 500 millimètre rek musiba am, nit ñi génn kër yeeg yooyu. Fee nag mu taw fa 2000 millimètre ak 150. Loolu benn la. Te noonu tubaab yi indee ndox mi, sëñ Moussa Ka ma nga ñu koy junju ci Jësaw Sakkoor: foofee la Bamba taw teewoon ba yol ma suuxal ko mook téeréem yi diig ci wal ma. Lu dul kitaabullahi fi qur'aani tooy na keroog ba yàqu bambaay waan. Kitaabu rabbi kaani li wakuntu loo walillahi bi sakkantu. Moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bayit wi moom ak xasida ak jaawartu. Kon nga gis ni taw ba muy taw foofa gàllankoor la woon, waaye ñoom tubaab yi ñoo wax ni foofa daana sedd ba raw Europe, bu doowul neige it daana dem daanaka ba ay 10 degré, te sëñ bi amu fa woon néeg, amu fa woon lu may mbaar. Waxoon nañu itam taw bi daf ci am yoo xam ay orage la daan doon, ay dënn yu ànd ak ngëleen ak ngelaw loo xamante ni lu méttee méttee métti lay doon. Loolu benn la.
Te ñoom ñoo gën a xam ne kii ñu fa yóbbu nii muy sëriñ bu mag bi moom kenn waajalu ko ci loolu, moom kenn waajalu ko ci yére ya, kenn waajalu ko ci naan ga, kenn waajalu ko ci lekk ga, kenn waajalu ko ci dàll ya, kenn waajalu ko ci dara. Dañ ko bàyyee noonu rek. Waaye moom mu ànd ak Yàlla mi nga xam ne Yàlla moom ku ànd ak moom doo sonn te doo tumuranke.
Ne kon bërëb boobee moom bërëb bu tumuranke la ci diine ak ci wet yëpp la fa sëñ bi dund. Tumuranke gu metti moom la fa sëñ bi dund. Bërëb la boo xam ne jëmmi bërëb ba rek nam bindoo dafa wow te metti te tar ci sëriñ bi, ndax jaww ji bokkut ak jaww ji mu bàyyi fii. Xam nga jëmm joo xam ne yaa ngi dund fii di kilifa, yor sa njaboot, yor say taalibe, ñëpp xam la, ñu xëy suba yóbbu la ci bërëb boo xam ne benn buy sedd day sedd guy, taw bi itam waxtu daanaka mi ngi taw, jaww ji itam bari wëlbatiku, dégg nga, nga xam ne waxtu wu ne boole kook nekk ci bërëb boo xam ni ab forêt la boo xam ne daanaka mën nañ ne bu fatt taraj, boo xam ni dara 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 maa nit mu waru faa mën a dund sax weer wu mat sëkk ci biir àll boobee.
Tubaab yi nee nañu am na ay bindeef yu fa nekkoon yoo xamante ni dañuy jëfandikoo doomu aadama, bu dee ci wolof dañuy lekk nit.
Nee nañ nag mbindeef yooyu li leen wuutale woon ak doomu aadama mooy amuñu am tëstën. Ni seen loxo yi mel, téngi loxo yi, seeni tànk noonu la mel, waaye dañ daan jëfandikoo doomu aadama. Loolu itam gàllankoor la. Ñoom tubaab yi dañu waajaloon tubaab yi nga xamante ni ñoo waroon a dem Gabon nekk fa ak sëriñ bi ci jamono yooyu. Mu am nag docteur boo xamante ni daf ni sunu tubaab yi ñu fa yóbbu, faaw ma waajalal leen ab guide. Téere bi ñu ngi ko tuddee Guide médical au Congo. Nga xamante ni dañ cee xamal tubaab yi ni leen am na fa ay jaan foofu ci Mayumba yoo xamante ni ku ñu mat nga faatu. Wax jaan ya nañu mel, wax seenu guddaay, wax seeni sell. Nga xamante ni ba ñuy jaan yi dafa ñaw ba dañu ni leen yéen dañ leen di wutal ay dàll yoo xamante ni brodequin la ko tubaab yi di wax. Nga xamante ni fi baaraam yi nekk dañ ciy def ak weñ, ndax jaan ya fa nekk bu dóoree ay sellam ci dàll wi, bu dee deru kese day mën a bënn ba egg ci sab tànk. Moo tax dàll yooyu dañ ci daan waajaalale ay weñ yoo xamante ni bu jaan yi matte itam du egg ci tànkub kooku. Ñun itam am na fa jiit yoo xamante ni ñoo jaan yi ñoo yem, ñoom it bu ñu la fettee da ngay dal di faatu. Lañ ca jublu mooy jaan ji bu mattee, wax nañu ni nii ak lii ak lii, gaawal takk fam la matt ca kaw ba deret ji du yéeg, wutal saatu su ñaw nga xotti ko ngir deret ji génn. Li ci jublu mooy bu la lii dalee, lii moo koy saafara. Jaan ji bu la màttee, defal loolu ba noppi. Am na seen façon sàngara wow dañ naan la moom ngay naan. Jiit ji bu la fettee, moom itam nii ngay def. Amoon na fa jargoñ, jargoñ yoo xamante ni bii moom it bu la fettee ay simili yu néew, bu la mattee nga faatu. Amoon na fa li ñuy wax mille pieds, te mooy jalaal. Bu nawet amee ñooy génn te bari ay tànk lool. Moom itam ku mu mat mook jaan ya ak jiit ya ñoo yem.
Jaww ju doy waar la, taw bu bari lool. Xam ngeen ne Gabon day dëkk boo xam ne dafa bari lool am ndox, bari lool lu muy taw. Daanaka bu ñu amee noor, ab noor, ñoom lu ñuy tuddee noor, daanaka mooy diggante mois de juillet, août bi nga xam ne ñun mooy nekk suñu nawet Sénégal, août jàpp septembre, ci la taw bi di wàññiku. Moo tax sax caravane Mayumba bii tax ñuy def documentaire bi, gis nañ ne waxtu ne dañ koy taamu di ko tànn di ko def ci période boobu, ndax moo tax yoon wi xaw a neex a jaar ba dégg nga jafe-jafe du mën a am. Waaye bu dul loolu, weer yi ci des yëpp da koy taw, te même weer yi ma la wax sax teewul day taw, mais taw bi dafay wàññiku tuuti. Loolu lépp nag ku baax ki da ko daan dékku.
Fii ñu nekk mooy Mayumba ci Gabon, ci province bi ñu tuddee Nianga, sore ak Libreville capitale bi lu ëpp 800 kilomètres. Nga xam ne démb bi ñu fay ñëw 9 heures moins ci suba lañ fa jóge, 1 heure du matin lañ agsi fi. Yoon wi nag naqari lool, léeg-léeg nga yéeg ci kaw ay montagne, yoon wi nga xam ne day dëng, waaye teewut yoon wi naqari lool lool lool. Nga xalaat kañ fi andi woon ñu tax ñun ñuy ñëw di topp ay jeexitam ba mu fiy ñëw 100 at ci ginnaaw nu meloon. Léeg-léeg ñu romb fenn sax ñu ne na ngeen moytu fii, am pax yi ay lore dañ fiy génne, te booba ñu ngi ci kaw tali bi.
Bërëb bu mel noonu, dégg nga, nekk ci biiru xur boo xam ne maanaam bërëb boo xam ne daal mën nañ ne moom maanaam nit waru faa mën a dund. Lenn luy jagal ak dund ci yi jagal ak dund amu fa.
Xeeti raamat ak ci xeeti gàncax goo xamante ni bii léppay lor. Am fa ay yoo yoo xamante ni bu ñu la màttee da ngay nelaw ba faatu. Ñoom ñu ngi ko tuddee woon la maladie du sommeil. Bu la yoo wi màttee da ngay nelaw rek ba faatu. Béréb bu mel noonu nag nga xamante ni ñoom tubaab yi dañ naan leen seen kër yi bu ñu leen koy defal na doon kër yi dénk, ndax du tàng. Fenêtre bi na féete côté bee, bunt bi na féete côté bi ndax mu aéré. Sër yi ñuy sol na doon flanelle. Nga xamante waaj gi ñu leen waajal ñoom tubaab yi, docteur bi ko doon def dafa Tënk wax ja ca tàmbali ba, ndax dafa wax ni nit ki boo ko jëlee fi mu cosaanoo di ko yóbbu feneen, moo jëmbat goo jëmbat jële ko fa bëgg ko yóbbu feneen, moo tax da nga ko war di suuxat. Loolu mooy tubaab yi jógee Europe war a ñëw Mayumba, ndax Mayumba musée naturel bi nekk Paris, Mayumba lañ daan sélectionné jaan yeeg jiit yeeg rab yi ñu daan yóbbu Paris ci musée boobu, ci àllu Mayumba bi lañ ko daan jëlee, te àll boobu fa la ñu yóbbu sëriñ bi.
Ñaareel ba itam foofa doon barab boo xam ne ñu ña fa nekk dañoo wuteek moom lool, ay nasaraan fa nekk, ay catholique. Amoon na benn mission catholique boo xam ne moo fa nekkoon, ab église boo xam ne mi ngi dend ak barab bi nga xam ne fa lañ ko téye woon. Waxtu wu ne ñuy def la ñuy def ci wetam, ña fay ñëw di fa ñëw ne ci yeneen diine, yor beneen pas-pas. Ñeneen ña des tam nekk ñoo xam ne ñoom jaamukati xërëm lañ, nga xam ne kon kenn ku xeetoog moom. Ñi ci des tam di ay nit ñoo xam ne ay soldaar lañ ak i fonctionnaire yoo xam ne mbirum Yàlla ak i diine ak yooyu ñu ci bari itteelu.
Dama naan fii murit bu ne ku fi mën a ñëw, ñëw fi baax na lool, ndax dana dolli sa yaqin ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi de bi muy ñëw Gabon gi xamut lu mu fiy fekk, xamut ñaata at la fi am ak bu ñëwee luñ ko fi def. Dafa wakkiirloo boroomam rek, ñu agsi la rek sànni la ci dëkk bàyyi.
Fii di Mayumba, Sëriñ Touba yàgg na fi loolu ba tax bind na fi xasida yu bari ràññeeku, tàgg na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu tàggin yu nekk.
Waaye Gabon moom mbind mi dafa diis, mbindum sëñ bi sax boo koy jàng boo dëgërul rek seeroon xëy dana sotti ko, ndax condition yi fa sëriñ bi nekkee ak la taxoon ñu yóbbu ko fa ak na mu ko dékkoo ak ndam lam ci am, lu ci ne da ngay xam ne Yàlla rek moo mën a sàmm ab jaamam.
Su ko defee nag ñuy wax ne Mayumba barab la boo xam ne sëriñ bi jot na fa sottal ay mbind yu baree bari yoo xam ne fa la ko taalifee ci diir bam fa nekkee, mbind yoo xam ne rafetaay bi foo ko takk weesu na ko, njariñ leet lépp day jëm ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak diine lislaam. Diirub 5 at yam fa jot a nekk, li ko dalee 1313 jàpp 1318 ci gàddaay gi, di tolloog 1896 jàpp 1900. Bind yooyu sax sëriñ bi moom ci boppam junjël na ko boppam ci Jazaau Shakurul Atuf fi jawaabi Abdil Latif, wax ne: wanaajaytullaha tabaraka wa taala fi tilka sinin bi makatiba lam yajuz wala yajuuzu ibrasuha. Mu ne déeyaale naa ak Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci ay mbind yoo xam ne daganul te du dagan ma koy feeñal ngir nekk gim nekk ay mbóot digganteem ak boroomam. Kon loolu li muy wane mooy bind na fa lu bëree bëri.
Sëriñ bi ci boobu nettali na boobu ne am na bis mu am ñaar ñoo xam ne da leen a dégg ñuy wax ci wolof. Nee na wolof yi sax leerut, waaye neen loolu da ko fàttali réew mi, fàttali ko bokk yi, fàttali ko itam maanaam ñim bàyyi fii ci Sénégal. Nga xam ne keroog ca la def xasidaam gi tàmbali ala innani usni ala xayri munami, ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi. Ci biir xasida ga ca la wax ne lahu ashtaki dofi wa faqri wa gurbati wa arju rujuan aajilan xayra mun.
Xasida géej gi xam ngeen ne kenn mënta xam nu mu toll. Sëñ Tuubaa moom ay taalifam dafa bari bari waay boo xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo xam, ndax yiñ ci gisul sax booy seet moo ëpp yiñ gis. Am na ci foofu ci géej gi rek bari na ci yoo xam ne bi mu ko bindee baagal da koo suul, yenn yi da koo dugal ci ndox mi, ndax ne ay secret ak ay mbóot la yoo xam ne wërta feeñ. Waaye bokk na ci xasida yam fa taalif it, téere yam fa taalif lu mel ne raditu boobu ma wax noonu nga xam ne mi ngi ko tënkee rabbana axrijna boobu ba aaya ba jeex.
Raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wa aghnani wa akrim bihi rabba.
Bokk na ci xisa bi ma doon junj sànq te waxoon ne dinaa ci ñëwaat, mooy maanaam korite googu nga xam ne da ko doon nettali te wax ne amutoon lu mu joxe muurum koor. Waaye ba mu waxee loolu baagal dafa taalif xasida. Xasida googu mooy xasida ala innani arju min alwaasi al xaqi Bi jaahil muqaffa naasiril xaqi bil xaqi. Xasida googu munaasabaam bi mu dëppool mooy xissab xew-xewu julli korite gu metti gu tiis googu, gu wéet googu. Fekk na lu jiitu muy taalif xasida ak ala innani arju, taalifoon na xasida ak ala innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi. Moom itam dafa am munaasaba bu mu dajeel, mooy moom loolu it moo ko nettali ba tey ci Mayumba la ko taalifee. Kon xasida yooyu yëpp boo ko boolee benn bu ci nekk am na munaasaba. Ala innani arju am na munaasaba, wax naa ko, ala innani usni am na munaasaba, raditu anil mawla am na munaasaba.
Ndax foofa ci Mayumba xamoon nañ ne, waxoon na ne ci yoon wi rek xamal nañ ko ne moom mooy xadimu rasul, allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Waaye foofee nag la feddali ko dëgg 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 ba mu koy seedeloo géejug Mayumba, muy barab boo xam ne kon dafa bokk ci taarixu doxub sëñ bi bi mu doon dox ci suñ borom. Ndax ba mu koy seedeel naan ko: yow géej gi, seedeel ma ne man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mi ngi wax géej gi ne ko: seedeel ma ne liyashhad bi kaw nii abda man yaxfiru zunba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra Mayumba. Kon yow géej gi, na nga ma seedeel nekk gi ma nekk jaamub Yàlla di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loola mooy feddaliku na ne liggéey ba mu doon liggéey foofa, suñ borom nangu na ko ba nangul ko garaatub Xaadimu Rasul ba mu koy seedeel géej gi.
Waaye la ci gën a yéeme nag mooy xasida yi fa sëriñ bi taalif, mënoo koo xàmmee ak xasida yi mu taalif Njaaréem, mënoo koo xàmmee xasida yi mu taalif Gànnaar, mënoo su koo xàmmee xasida yi mu taalif Tuubaa gi. Boo koy seet sax, xasida yi gën a neex, gën a dàq, gën a rafetum mbind, Gabon la ko sëriñ bi ne. Kon Gabon mooy liggéey bi dëgg-dëgg. Dégg naa ci làmmiñu Sëriñ Saliou, kenn nettaliwu ma ci làmmiñam laa nangoo, mu wax ne sëriñ bi waxoon ne nag Gabon de suul naa fa loo xam ne yàgg yàgg dara feeñ. Xam naa xéewal li ñu am loolu ko fandi.
Falawe it Jësbul Xulóob doonte tàmbale woon na ko. Falawe it Jaalibatul Maraaxib bi nga xamante ni boo dee ca barab ba nga xamante ni fa la ñuy waajale jamono yi muy caravane Mayumba bi, da nga gis ne am na dex gu nekk ca wet ga nga di ko seen. Dex googee kat bi muy way Jaalibatul Maraaxib, foofee la sànni woon Jaalibatul Maraaxib di toppandoo jëzoolu ci l'histoire. Waaye am na ku ko for, ab sénégalais bu ñëw andil ko ko. Jaalibatul Maraaxib boobu li ñu leen wax léegi li mooy bi mu koy way tarjumaan ji nekkutoon bi mu ñëw Gabon. Jaalibatul Maraaxib bi mu fay génn tarjumaan nekkutoon. Kon loolu lépp ci Mayumba la.
Nga xam ne jihaad ji mu doon jihaad ak noon yi, nee na ci mbind laa ko doon defee. Nga xam ne am na jamono nee na bu ma bàyyi wutoon mbind mi sax ñoom ñëppay faatandoo, mbasay ñëw rek faagagal leen ñoom ñëpp. Waaye ba ma xamee loolu laa taxawlu ci mbindum xaside yi nga xam ne xaside jihaad la. Rawatina itam muy réew moo xam ni bërëb boo xam ni kenn mën nañ ne ab jullit amu fa woon. Xamuñu sax diine, xamuñu sax julleek woor ak yooyu yëpp xamuñu ko.
Foofa la ko suñ borom maye jumaay Tuubaa ji ak njaarim, te sëñ bi ko waxoon, sëñ Cheikh naa nettali na ko. La uktub salaatan maa salaam mooy ci xasida rabbana axrijna. Loolu rek ci nga xamee mettitu fa la sëriñ bi nekkoon. Rabbana axrijna min haasihi al qaryati zalimi ahluha. Loolu la sëriñ bi tënk xasida ga. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuadi wa axlaani wa akrim bihi rabba. Ba mu àggee ci la uktub salaatan maa salaami bi alihi wa ashaabihi wa ajal bihi masjidi rahba.
لو salaatan ma salaamin bi alihi wa sahbihi waj'al bi masjidi rahba.
Suñ borom xamal ko ne ko nangu naa sa ñaan, may naa la ñaari jumaa, sa jenn ji dañ ci teg sa bët, mooy jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem. Moo tax jumaay Tuubaa ba ko Sëriñ Tuubaa santaane daa waxoon ne bu ngeen ko defut te malaayika yi dañ ko def, suñ borom may na ko borom.
Waaye nag beneen téere boo xam ne moom da koy tudd di ko kañ, di wax ci moom yu bari te tuddul turu téere ba itam, wax na ne foofu la ko taalife, muy Mayumba googee, muy téere boobu nga xam ne day wax ne Yàlla da ko caa defal mboolem jihaatu way jihaat yi ak sant koy sant yi ak tudd Yàlla ak way tudd Yàlla yi. Wax na ne téere booba jóor na ci làkku arab, maanaam làkk na ci arab yoo xam ne ci bayaan ba ak balaaxa ba ak mantiq ba ak arud ba Wala maanaam ci maanaam daal na mu ko bindee daal, nee na bind na ko ci anam goo xam ne kenn ku dul ku nàmp nàmp gu wér ci làmmiñ ci soxnay arab yi, jigéeni arab yi, yow mënoo loola. Waaw, téere boobu da ko wax yu baree bare ba nee na am na ci ay xar baax ak i kiimaan yoo xam ne day jàjji képp koo xam ne da ngaa weddi, dégg nga, suñu borom.
Ku nekk xam na ni Mayumba am na ay xew-xew yu fa amoon si diggante sëriñ bi ak tubaab bi, di ay xew-xew yu kéemtaane yu doy waar.
Manees naa tuddit ci ya fa xew, xew-xew pour xissa boobu ñu nettali ci Samba Lawbe, nga xam ne niñ ko xamee ñun ñëpp, gannaaw boo xam ne tubaab yi tuuma lañ koy tuuma ba génne ko réew mi, moom Samba Lawbe mu fekk sëriñ bi Mayumba. Sëriñ bi dafa nettali boppam, te nettali boobu sëriñ Modou Khari Bousso radiyallahu anhu mu sëriñ Massamba Fati Bousso radiyallahu anhu moo ko nettali, te sëriñ bi ko nettali. Mu wax ne dafa am bis sëriñ bi nee na dafa am bis booba tubaab yi, tubaab ba fa nekk yoroon kilifteefuk armée ba fa nekk wala administration bi, dafa amoon yéene yi faagaagal leen mook Samba Lawbe ñoom ñaar ñooñu. Ba nee na tax mu luye ak gaal, wax ak borom gaal gi ngir mu yóbbu leen ci benn île bu sori bu nekk ci ca gannaaw Mayumba fu ñuy wax Wiir Wiir. Wax ko ne ko bu leen fa yóbboo moom, bu demee na leen fa sànni rek, bàyyi leen fa dem yoonam. Muy barab bu tumuranke boo xam ne wax na ne barab bu bari ay garab la, barab bu bari ay ndegment ak i rab ak i yuy lore. Mu yéene woon ci rek buñ demee, buñ fa yàggee daañ dem ba tàggoog seen bakkan. Mu wax ne bi nga xamee ne waa ji yóbbu na leen fa, dëpp bàyyi leen fa, ñu nekk fa ab diir. Sëriñ moom nekk ci ay jaamu Yàlla am ak i mbiram ab diir, waaye ndeysaan Sàmba mel ne barab bi tumuranke na ci moom ba mu amuk jaaxle. Sëriñ bi laaj ko lu mu bëgg, mu wax ko ne ko daal dellu fañ jóge woon. Sëriñ bi nee na ma wax ko nag kon da ngay bootu ci sama ginnaaw. Bi mu ko waxee sax mel na ne diis na ci moom, waaye sëriñ bi wax ko rek na ko faaw nga def ko, mu def ko. Bi mu ko defee ne ko da ngay gëmmu, mu gëmmu as ndiirtu gàtt rek, ñu daal di ñëwaat fa nga xam ne fa lañ jóge woon ca biir Mayumba. Loola doon loo xam ne lu yéeme yéeme la, kiimtaan dëgg la. Loolu foofu itam la amee woon. Sëriñ bi wax ne bi nga xamee ne loolu am na, am koo xam ne gis na leen, bi mu leen gisee ñëw wax ko tubaab bi. Bi mu ko waxee tubaab bi daf ko sa xaw a xupp woon ko ne ko li nga ma wax ni bu du dëgg dama lay rey. Waaye bi mu ko confirmé lee, mu ñëw xool gisal boppam sëñ bi ak Samba Lawbe, mu xam ne kon loolu moom sëñ bi lay jóge. Nee na bañ ci tegee waa ji daal di xool leen ab diir, nee na daal di jaaxle rek wëndeel boppam dem. Bañ ci tegee ab diir gannaaw ba ay fan ba waaj a dellu si, kooku nga xam ne mooy ka yoroon gaal ga doon yóbbu. Nee na ba mu ñëwee waa ji wax ko ne ko ña nga yóbbuwoon dellu si nañ bu yàgg, ñoo la fi jiitu. Waaye teewul waa ji laaj ko njëgug moom lam ko luyee woon, mënu ko ñàkk fay, mu fay ko mu dem mu jeex. Foofu sëriñ bi nettal na ko Sëriñ Modou Khari Bousso, noonu la ko nettalee. Li ci mat a jubbanti rek mooy ndax dafa bari ñoo xam ne bu ñu koy nettali day mel dañuy wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi bi nga xamee ne tubaab ba borom gaal ga dellu si na, biñ ko waxee loolu dafa mel dafa xaru, te dafa mel ne Sëriñ Modou Khari ni mu ko nettalee moom loolu amee amu ci.
Mayumba sëñ bi am na lu mu ci nettalil boppam. Doy na ci misaal rek ci condition yu métti yi nga xam ne nekk woon na ko Mayumba tam bindal ko boppam, mooy kooruk 1315, muy maanaam high session, nga xam ne kon boobu fekk na mu dem Mayumba ba am fa xëy na 2 at jëm 3 at. Mu ne diggante ñaari yaa yooyu, muy yaaw yaa xayra dayf ak yaaw yaatal bushaaraati, maanaam mooy kon koor gi bi mu tàmbali ak ba muy jeex, mu wax ne salaaw de mësuma fa loo xam ne luñ toggee ci cin lay doon. Waaw, koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex te mësoo loo xam ne nekk dañ ko toggee ci cin. Waaw, xam ne booba wax na ne lu ci ëpp sëñ Basiru nee na lu ci ëpp bu ma saana woor ba ngoon jot buy dog, maanaam ba dog jot, day dagg ci xobi garab yi muucu ci ba nga xam ne ndox jàll na ci biiram, mu soog a wéyal ab liggéeyam. Kon yooyu boo ko boolee ak yeneen yoo xam ne daana ko nettali ci ay coono yu mu fa daan daj ak yu ñu ko daan won ak yu ñu ko daan ak yu ñu daan jëflanteeg moom, da ngay xam ne kon nekkin wi mu nekke woon foofu nekki woon wu metti la, wu xatoon la.
Ànd ak loolu it sëñ bi bokk na ci pëstéefam bi mu daa doxee mooy Saa yu waxtu julli jotee foofee dana noddal boppam nodd koo xam ne ca kaw la koy noddu, doog a julli nag. Te Sëñ Tuubaa xam ngeen ne maanaam waxtu wu ne ak njàppum boppam, fi ne dawul julli ñaari julli farata ci menn njàpp, mosu ko def ci dundam, julli gune ak njàppum boppam. Waaw, fi mu ne sëñ Modou Khary Bousso nee na sëñ bi ndax nettali na ko ne bis mas naa jàpp, waaye bërëb bi fa mu doon jàppee, xam nga tubaab yi ñoom dañ doon moytu sobe, rawatina seen soldaar si nga xam ne moom bërëb boo xam ne lépp sobe la. Am na ñoom sax bërëb jamono joo xam ne mboolem liy sobe dañ koo jëmale fi mu nekk, nga xam ne wala ngaan di ñëw ci bërëb bi mu nekk ba mu nekkee ak ñoom ci camp bi. Nee na bis nag muy dox ba mu yàgg dàll wi dagg, nga xam ne dana taxaw fa mu taxaw rek la taxaw, ndax bëggut a doxaat benn jéego di laal sobe si. Ba nee na kenn ci ñoom soldaar si moo ko gis ñëw defaral ko dàll bi mu doog caa mën a wéy. Waaw, kon noonu la demoon. Am na jamono yoo xam ne sax ngir moytu sobe tax na nee na ci kaw lal bi ma ne foofu rek laay jullee, ngir ne booba lépp sobe la wax, ndax tubaab yi lépp sobe si dañ ko jëmale woon ci moom. Loolu lépp ngir bëgg koo dégg nga teg lor ak koo sonal rek. Waaw.
Am na beneen xew-xew bu fa xew, mooy barab bi nga xamante ni bii dafa sampoon ñeenti bant ngir def ko jàkka, ngir bañ sobe wala ñu jaar fa, tubaab yi ñëw tasaare jàkka ja. Soo demee ci Jasaaw Sakkoor, Sëriñ Moussa Ka ma nga wax ne fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga, mu jublu Makka. Su quartier gay lii Bamba daal di noddu, ñuy maaj mu kàbbar noonu ba far ko gedd. Tubaab ba ñëw wala capitaine ba yónni Bamba, jàkk xewu fi, bul no xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga wax ñëw tasaare jàkka ja, njool Makka ñëw fa ni ko am nga maxraja. Nga xamante ni ci gàttal sëñ Moussa Ka ngay wax ca biir Jasaaw Sakkoor, da nga tabax ñaari jumaa ca réew ma, te lee nga dellu dal di yeesal géew ma. Da nga tabax jumaa ju réy fa Njurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmal. Da nga tabax jumaa ju réy fa Touba, te lee nga dem Daaru Salaam ak Touba. Kon ci gàttal tubaab yi dañu jëloon sëñ bi yóbbu ko Mayumba ngir bu mu demee environnement ba faatal leen sëriñ bi. Maa ngi jégalu ci waxin wi. Loolu moo taxoon ñu yóbbu ko fa 5 at yoo xamante ni condition yii ma leen wax moom la fa sëriñ bi nekkee.
Dëgg la, am na ko loo xam ne moo ko daan teg boppam ngir bëgg a notanteeg bakkanam, ndax nee na ci Mayumba googu ci la ma suñ borom wane sama sikki bopp, sama ay bi bopp, ba ma gis ko ba jàkkaarloo moom, mu wëlbati ko laabal ma ci ba ma set, ba nga xam ne ca laa mujj doon li ma doon, muy ay maqaama ak i daraja yoo xam ne Yàlla ràng na ko ko foofee.
Ndax Mayumba ba fii nu toll, soo fa demee bëgg faa def une semaine yow dong, def naa ni du la jig. Waxuma laa nag suñu dellu 128 wala 9 ci gannaaw, condition ya fa sëñ bi nekke woon. Ndax ba fii nu toll boo demee jógee Libreville jëm Mayumba jaar ci àll bi, da nga fa gis ay mbindeef yooyu daanaka xayawaan lañu.
Yàlla dogal na sax ñun bi ñu demee Mayumba en 2000, novembre 2000, te ànd ak góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada, Yàlla dogal ñu fekk fa benn labbe boo xam ne labbe français la, ndax xam nga ne foofu fi sëñ bi nekkoon mission catholique la nag la doonoon naka jekk ba fa sëñ bi nekkit ay catholique ñoo fa newoon. Église ba ba tey ma nga fa, am na cloche bu fa nekk boo xam ne en 1897 lañ ko fa indi, wala boog lañ ko defar. Te sëñ bi xam nga ne booba fekk na mu ñëw fa kon ba am fa, ndax 1896 la fa ñëw, comme ni ñu ko waxee, xëy na sori mars ba bu ñu waxoon. Te maanaam cloche boobu cloche bu rëy rëy la boo xam ne mi ngi ci wetu église bi, sorewul sax ak fi ñu labbe boobu wax ne fa la sëñ bi defoon ab néegam. Te labbe bi ñàkkul ne consulté ne archive yi wala ñu wax ko ko. Bañ ko fa fekkee waxtaan ak moom, laaj ko, di ko laaj ne ko ndax mën nañoo am archive yi fa la, fan la ñuy mën a jaar ba am archive yi. Da ko ne archive yi da ci am yoo xam ne yenn yi mi ngi France, waaye am na ci yoo xam ne mi ngi Vatican, Rome. Daal di ko ne nag yooyu moom faaw day laaj ay ab liggéey, ay ab taxawaay. Xam naa kon am na ko surtout, ndax li tax mu tudd Rome googu wala boog Vatican googu mooy mission catholique bi sëñ bi nekkaloon foofa, ñoom bañ ko fay yóbbu ñoo ko jublu, ñoo ko jublu. Xam naa xëy na loolu boolewuma ko ci sabab yi tax mu dem Mayumba, waaye jàpp naa ne mënees na ko cee boole, ndax boobu xam na nga sëñ bi kilifa ak diine la, Gu mag a mag. Te pour mën a li ñuy tuddee percer, maanaam mystère am, pour mën a dugg ci biiram, ci baatinam, pour mën a xam ci moom dara, ba xam fu ñuy jaar, ba mën a àgg ci moom, ba mën a def ci moom li ñu bëgg a def, faaw ñu boole ko ay nit yi diine yoo xam ne même bu ñu nekkul ay jullit sax, ñooñu danañ doon ñu xereñ jàng téere yi, xam nit Yàlla nu muy mel ak fu ñu mën a jaar ci. Bi mu defee jàkkaam ñeenti bantam, def ko muy jàkkaam, ci la tàmbali di fa julli, ci la ki nga xam ne moo yilif foofa daal di ñëw buddi ko, wax soldaar yi ne nañ ko buddi. Bu ko buddee, daal di ko ne fii jàkka xewu fi, te da ngaa bëgg a yàq soldaar yi, da nga leen bëgg a influencer.
Sëriñ moom waxu dara, dafa bàyyi noonu rek seet noppi di ko xool. Waaye am mbokk moo xam ne mbokkum sénégalais la mu nekkoon di liggéey ci administration bi ca foofa, ku ñuy wax Yelli Sëy, moo ko gis daal di tàng jër, daal di ci jàppante waaja, jàppante yu méttee métti. Nee na jàppante nañ ca, mu wax ko ne ko daal lii nga bantam yi nga sànni tegu ko fenn, ndax moom yoonam nekku ci kenn, li mu def boppam ci boppam la jëm, ak fu mu jullee la koy waajal, yoonam nekku ci kenn, influencé wul kenn, li nga koy tuumaale defu ko. Nee na ñu nekk ci ñoom ñaar ndeysaan, jàppante ci jàppante bu métti métti boo xam ne nee na xuloo ba yendoo nañoo xuloo ba jant sox. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana radiyallahu anhu nettal na ne daa am bis Yelli Sëy moomee ñëw Sénégal, ñëw Njaaréem seet sëriñ bi, siyaare si ko. Bi mu ñëwee siyaare sëriñ bi, nee na fekk booba jumaa Njaaréem ji noppi na ak taar bi ak ni mu mel ak kiimaan gi, nga xam ne booba jumaa la joo xam ne mooy jumaa ji daq gën a am valeur ci Afrique sowu jant. Nee na sëriñ bi boole koog moom sëriñ Mat Lamin ak keneen, ne leen ne ko ànd leen ak moom dem wan ko, ànd ak moom wër jàkka ja te xool ko. Nee na ba mu ànd ak moom ñu dem ñu wër jàkka ja, xool biir ak bitti, wër wet gu ne, yéeli yéemu lool. Biñ ñëwaatee ci sëriñ bi, ne sëriñ bi ne ko yow ma doon xeexal ca sama bant yooyee, jàkka ji nu mu def ak loolee? Nee na mu ne ko ah, lii kay ñaar yooyu kay moom mëneesu leen sax gam-gam le, waxuma la mëneesu leen boole sax di tudd, waxuma la di leen gam-gam le. Nee na keroog la sëriñ bi wax ne bayit woowee aw bayit woo xam daf ko waxoon ci xasida inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, muy ay yasaminillahu inda jeewali, muy bayit woom waxoon ne nafa li gayrillahu fi maa yomba maa saa qalbiya wa alal janba. Sëriñ bi wax ne maa saa qalbiya lam ci jublu woon mooy bantam yooyee ñu sempi woon ca Mayomba, wa alal janba ji lam ci jublu woon mooy da doon junju jàkk yooyu nga xam ne moom la ko sëriñ, moom la ko suñu borom dëloon, te mooy jumaay Njaaréem ak jumaay Tuubaa, te jumaay Njaaréem ji moom sotti noonu mu sottee ci kanamam, mu ne ko loolu la jublu woon.
Ginnaaw bi ñu ko jëlee Mayomba, ñu ngi ko indiwaat nag ci gox bu ñuy wax Lambaréné, ba tey ci Gabon. Fii itamit sëriñ bi daj na fi lu metti si digganteem ak noon yi ko fi indi woon diirub 7 at ak yu teg yi mu nekk ci réewum Gabon.
Lambaréné nag mu gën a métti, xam ngeen nam demee. Wa shaqaawatu ahliha, noonu ko sëñ bi waxee rek, fekkum fa kenn kuy topp Yàlla wala kuy topp yonent bi, kon loolu moo leen topp ba nag ni.
Ñu doo ko yóbbu fi nga xamante ni mooy Lambaréné. Lambaréné nag, mbokk yi, turi Lambaréné mooy turu lang xeetu dëkk ba la. Lambaréné mooy nañu xool fële ndax mën nañ faa dëkk, muy île, ndox la ngay jàll duggaat ci beneen ndox.
Mbokk yi, ñu ngi tey fii ci Lambaréné, wala ñu ne ci réewum Galwaa, bu dee dañuy roy sëriñ bi ci ni muy tuddee dëkk bi muy réewum Galwaa. Tey fi la ñu nekk. Étape bu mujj bi mooy fii ci Lambaréné. Lambaréné nag mooy dëkk bi nga xam ne fi la sëriñ bi mujj a nekk, ginnaaw bi mu jógee Mayumba def fa 5 at ya nga xam ne wax na ne ca la mel ne ab jant. Bi mu ñëwee fii nag, li desoon ci tukkib géej gi fii la ko jeexale.
Fii nu nekk nag mooy Lambaréné. Lambaréné bërëb la bu am solo ci tukkib sëriñ bi, ndax sëriñ bi mën nañ ne fi la mujje, ndax bi mu ñëwee ba jaar Libreville ba ñu yóbbu ko Mayomba, mu def fa lu xaw a jege 5 at nam ko waxee. Ginnaaw ba fii lañ ko indi, fii la mottalee, def fi 2 at ak ay weer.
Fii ñu nekkoon léegi doon fa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi, foofa mooy mbaaram mi nga xam ne fa la féete woon. Lim fi nekk lépp lu ci ëpp boobu foofa la nekkoon, waaye dend ak camp militaire bi ak kër commandant bi. Dex gii ngeen gis nag mooy dexu Ogooué. Dëkk bi ñu nekk itam di maanaam Lambaréné itam, mooy maanaam jëmmi dex gi moo ko xaaj. Soo xoolee dëkk bi dafa nekk ñetti partie, li ñuy wax rive droite ak rive gauche Ak île de Lambaréné, loolu mooy jëmmi Lambaréné ci boppam. Dex gi itam moom la ñuy tuddee dëkk bi, ndax dëkk bi capitale provinciale la bu ñuy wax maanaam Moyen Ogooué. Moyen Ogooué, boo demee Port-Gentil la ñuy wax, maanaam Ogooué maritime, nga xam ne dañ leen di askanale ci li nga xam ne mooy dex gi. Bi fi sëñ bi ñëwee nag, nga xam ne ñun mooy li nga xam ne moo ñu gën a yitteel, 3 at yu manqué yi mu fi def, wax na coono bi mu fi daj, tënk na ko ci rek ne metti na méttiwaay boo xam ne lenn rek moo ko gën a metti, mooy ruux gi génn ci yaramam. Waaye nag nee na teewul Yàlla defal na ko fi nag li mu bëggoon di ko wut, te mu bokkoon ci ñett yooyu nga xam ne wax na ne bi muy jógee Sénégal bokk na ci taxoon mu jaayante yoonu géej gi, mooy xam Yàlla ak kóolute gu wér a wér diggam ak boroomam, àgg ci maanaam daraja yi gën a kawe ci yaqiin ak maarifa, waaye wusul itam àgg ci Yàlla. Fii nag ci xeetu galwaa ci réewum Lambaréné nag fi la ko Yàlla mayee wusul googu, mooy àgg googu ci boroomam, àgg goo xam ne day sës ci boroomam rek, doon jaamu bu Yàlla bu wér, ndax jaamu bu Yàlla wax gi day yomb, waaye doon gi moom lu jafe la.
Fii nag sëriñ bi tuddal na ko boppam, nettali itam ne lim fi daj ci ay coona lu dul ruugu génn, nee na lim fi daje ko gën a metti. Kon sonn na fi. Ñaareel ba itam lu bari bari xew na fi, lu bari xew na fi ci diggam ak tubaab yi.
Ci nee na foofu kat lam fa daj moo gën a diis fuuf lam daj fi nga xamante ni mooy Mayumba, ndax nee na moo ëpp degré lam daj Mayumba. Kon la def la lam def Lambaréné bari na bari goo xamante ni ci ay natt yoo xamante ni kenn mënu koo lim, waaye ala kulli xaalin ñu xam ne foofu moom fa la jógee doog a ñibbi Sénégal.
Nee na moo tax fii nag fi laa mujje doon ku ñu teral, ku ñu wormaal, ku ñu màggal ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Waaye réew mi ñi fi dëkk ay xeeti meene la, ñu leen wax meene galwaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa buy tudd dëkk bi sax du tudd Lambaréné, Galwaa lay wax. Bari na ci bayit yi, bayit bi nga xam ne mooy junju li ma doon wax léegi, àgg gi ci boroomam ne fii la ko defee, mooy boo ko jàngee da nga ci fekk lu mel noonu, mooy lillahi qad wasaltu inda galwaa wasaana ni amma yajurul balwaa. Ci réewum galwaa laa àgge fa Yàlla, waaye fa la samay nattu itam jeexee. Mboolem bayit yi muy tudd galwaa yëpp soo ko seetee day tudd balwaa, bu nee galwaa day wax balwaa, nga xam ne ñoom ñaar daanaka dañuy riime, mooy nattu yi. Kon fii la nattu yi jeexee.
Wax nañ ne dex gii nu dendal fi la daa jàpp see, fi la daa itam yeesloo. Ki nga xam ne moom la sëñ Basiru nettali itam wax ne dafa ñëw yor jeeseem di ko wëndeel ci kanam sëñ bi, xamal ko ne man dey mboolem wëlli yi fi ñëw ñëpp sama baay moo leen faat. Ne ko nag ba ma moytuwut jeesi ji ci laa lay kii. Waaye nee sëñ bi da ko gëdd ne ko na nga xam ne ma sa baay day doo sa baay yow, te man du ma wëlli yi sa baay daa faat. Ay waa ji daa tiit ba lox ba jeesi ji wadd. Loolu it fii la xew woon. Sëñ Tuubaa moom xam nga fu mu mas a ne rek moom waxtu ne taalif yi mu daa taalif moom mës ta dog. Waaye wax nañ ne wala xad karam naa, dégg nga, fii la ko taalife, ak lu mel ne rum naa shukura, ak lu mel ne wajjahtu lillahi wajhi wa huwa yubqiini, kooku it wax nañ ne fii la ko taalife.
Lan la nu mën a jàngee ci tukkib Serigne Touba diirub 7 at ak yu teg yi mu def ci réewum Gabon?
Gabon moom dafa bokk ci bari bi Serigne Touba yi. Ni ki nga xam ne Serigne Touba noonu la moomee Touba gii ak Njaareem, Gabon dafa bokk ci bari bi Serigne Touba yi, ndax liggéey bépp fa la ko Serigne Touba defee. Fu Serigne Touba defee liggéey ba nag na leen wóor na jeexe jàng fa, ndax koo xam ne foo jaar bàyyi fa jeexit, rawatina foo ne lu ëpp 7 at yu tey sama yaay ji nag Rasulullah di ko fekk, ahlu badrin di ko fekk, ñëpp di ko fekk, ba liggéey bi mat ba moo ñu jural li ñu am tey. Kon li ci des nag mooy sant Yàlla.
Kon pas-pas, téye pas-pas bu dëgër boobu, rawatina boo nekkee ci foo xam ne danga faa tumuranke, loolu bind la bu ñu war a jànge ci nekkinu sëriñ bi ca Mayumba.
Kuréel bi saytu liggéeyu caravane Mayumba bi nga xam ni Serigne Fallou Bousso Gabon moo ko taxawaloon, ànd si ak mboolem taalibe yi. Serigne Fallou Bousso Gabon moom Serigne Alioune Bousso moom Serigne Bousso bi mi bokk ak Soxna Jaara Bousso lépp, waajur bu góor ak bu jigéen. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ginnaaw bi nag taxawal nan fa kuréel gu mag guy topp jaar-jaari Serigne Touba ak it saytu liggéeyam foofee ca Gabon ak Mayumba ba ci Lambaréné, fépp fu Serigne bi tegoon tànkam, ba tax ñu amal caravane boo xam ni at bu jot dañ koy taxawal ngir jëmmal liggéeyub Serigne Touba ci yooyee barab.
Loolu ñu ko soxla ak njabootam gi fi nekk.
Waaw kay.
Nga xam
Waaw, mu ne waaw, dana leer rek ne ginnaaw Sëñ Fall mi ko sosoon, njabootam ki fi des ñu ànd ak moom liggéey boobu di ko wëyal, am nañ ci ndigal. Mu ne xel gën na cee dal bu baax a baax. Kon mu ne nañ continuer nañ ko daan defee at mu jot rek, incha Allah rabbi. Mu ne am ngeen ci ndigal baax, suñu borom defal leen ci ndam te ngeen daje ceeg tawfeex Sëñ Tuubaa.
Bi nga xamee ne Sëñ Fallou mi ngi ñëw fii Gabon, ku ne xam na ne bi Sëñ Fallou jógee 68 69 la tàmbalee dem Gabon ak a ñëw. Waaye ginnaaw bi nga xam ne léegi nag ñëw na ci Sëñ Abdoul Ahad Mbacké, moom moo ko nettali boppam, nettali ko ñu bari, di ko tàggu, fekk moom mu toog ak ay mbokki taalibe, mu ne ko toogal ne ba mu noppi. Mu ne ko Fallou de, sa jëmm ji Yàlla xamal na ma ci loo xam ne xamoo ko. Mu ne ko Mbàkke dëgg la. Mu ne ko taraangay àdduna ak taraangay àllaaxira, Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa jox na la ko, ñoo la ko warloon. Ëllëg foo mën di nekk, xamal Sëñ Tuubaa mi ngi sa wet. Waaye Gabon ga nga jëm dañ la fay liggéeyloo, na nga muñ tabul fayantoo. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon. Suñu borom dogal ba 93 Sëñ Mahamadul Mourtada ñëw Gabon. Sëñ Sidi Mbakke moom Sëñ Modou Awa Balla moom nett lii may bëgg a wax. Nee na moom mi nga toog ak Sëñ Fàllu ak Sëñ Murtala. Nee na Sëñ Murtala ne ko waaw de, ñi ngi wutal sëñ bi ci bis ci mboolem réew yi, waaye Gabon gi la gën a jaadoo ndax mooy liggéey bi. Sëñ Fall na ko waa Mbàkke de, buñ ci amee ndigal. Mu ne ko am nga ci ndigal, xoolal bis bi. Sëñ Fall xool ko, ñëw na ko gis naa la 11 novembre. Sëñ bi jox ko ndigal pour mu woote ko te taxaw ko te jiitu ko.
Liggéey bu yaatu boo xam ni Sëñ Fall Bousso doonoon na ko amal, muy topp jaar-jaari Sëñ Touba ci Gabon, fexe ba barab boo xam ne Sëñ Touba nekkoon na fa, ñu jëmmal fa loo xam ne ku fa dem di nga xam ne murid yi féete Gabon def nañ ab liggéey bu yaatu boo xam ne sauvegarder nañ patrimoine bi, maanaam la nga xam barab yi nga xam sëñ ba ne woon na fa teñ am fa wàccuwaay, téye nañ wàccuwaay woowu ba ñuy ñëw ëllëg bu ñëwee mën koo jariñoo.
Ci wàllu administration, ñëpp xam nañu ne Gabon dëkk la boo xam ne dafa xaw a spécial ci ay procédure am. Baye Fallou nag, laata muy làqu, dafa créé woon ab ONG. Mu jublu ci nag am ab structure administrative boo xam ne dina mën a dékku liggéeyu Cheikhul Khadim ba fa nekk, jaarale ko yoon ba nga xam ne dëkk bu mel ne Gabon, boo xam ne daanaka pour mën a am suuf wala mën a taxawee yenn taxawaay yi ci dëkk bi, faaw nga nekk ab national. Ginnaaw nag ci biir communauté mouride ba nekkoon foofu ak ñëpp waa daayira ba nga xam ne ñoom la yàgg nañoo séq liggéey bi, bëri na ci ñoo xam ne dañoo naturalisé. Noonu nag la def ba bokk ak ñoom liggéey bi, bokk ak ñoom ONG bi, ngir ONG bi mën a dékku lépp li nga xam ne moo jaar ci wàllu administration ak ci wàllu relation extérieure ak lépp li jaar ci wàllu ay kayit. Moo tax nag da ci doon séentu booba ñu mën a am possibilité wu mën a taxawal liggéeyu Sëñ Tuubaa ba ca Mayumba ak ca Lambaréné ci ay suuf ak yenn procédure yoo xam ne daanaka su fekkente ne amul taxawaay bu dëgër ci wàllu administration foofu, doo ko mën a am.
Yàlla def na nag liggéey boobu Sëñ Fallou Bousso na def teñ àndoon ko ak moom nag, dañ ko amaloon ay kayit ci ginnaaw bu président Omar Bongo joxee lu mat 200 nationalité, sàkku ñu yaatal liggéey Sëñ Touba ci Gabon moom. Te loola yaakaar naa dina dëppoo ak dundug murid yëpp. Moom da daan wax ni moi je suis un mouride de cœur, te bu mouride de cœur mooy sama xol laa jox Sëñ Touba, te su ma sañoon liggéeyub Sëñ Touba ñu yaatal ko ci Gabon, ndax gis naa ci yéen ak nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, te xam naa ni tamit ñu fonk kilifteef ngeen, ndax yoonu murid moom yoonu kilifteef la.
Bi nga xamee ne léegi Sëñ Mourtada joxe na ko ndigal li mu def ko, 95 lañ ko njëkk taxawal, muy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ci Gabon. Bi mu nekkee ci liggéeyam nag ba jëm ci ak mujjam, ci 2014 ci la jàpp 2015 ci la taxawal liggéey bii. Dane dinañ fondement Sëñ Tuubaa loo xam ne bu ëllëgee lu ñëw ci tegu ci kawam.
Kayit yi dafa nekk ay kayit yoo xam ne Baye Fallou bi mu koy samp da cee jublu woon liggéey bi nga xam ne moom lay laaj daayira bi nekk Gabon, ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon liggéey bi, ñu mën cee sukkandiku ba mën a accueillir pèlerins yi nga xam ne ñoo ñëw ci jóge fu nekk ci àdduna di ñëw ci caravane bi.
Waaye nag mu ànd kook ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom ñëpp seen yitte ak seen taxawaay du woon dara lu may liggéey Sëñ Tuubaa. Bi mu sosee loolu, mu xool ñi nga xam ne am nañ pësteef, su ma tuddee ku man Sëñ Seex Mbeng dana mën a yóbbaaleel ñëpp, borom pësteef yëpp la jël def leen ci biir ONG bi. Kenn ku nekk mu xool la nga xam ne mën nga koo doxal, Mu dénk la poste boobu nga koy taxawal. Bi nga xamee ne taxawal nag ONG boobu noppi, bi mu ñëwee nag Touba, ñu dem ci sëñ Seex Matalay, fekk boobu moo fi nekkoon toogaayu sëñ Seex Abdul Xadim. Man ak sëñ Seexuna Buso rakkam ak sëñ Seex Mbàkke Kajoor ñu ànd dem ci sëñ bi. Moom demee sëñ bi wax ko tolluwaayu liggéey bi, di ko laaj tamit ndigal, ba sëñ Seex Matalay am ci mbégte lool.
Yàlla dogal nag jaar na ko ci yoon yi nga xam ne yoon wi kenn da cee mënut a jëf dara te amoo ci ndigal, la dale ca Seex Sidi Muxtaar ba ci sëñ Muntaxa, lépp mu am ci ndigal.
Jox ko ci ndigal ne ko nañ ko wéyal, ba sëñ bi ne ko sax buñ ci àggee dañoo bëgg sa alal jiitu ci. Mu ne ko incha Allah rabbi, fas nañ ko yéene. Nga xam ne léegi ay yéene moo doon liggéey bii ñu liggéey, alalam jiitu ci.
Yàlla dogal nag atum 2017 bi mu làqoo ci Gabon, amaloon nañ bis bi nga xam ni moo ci jiitu, muy caravane boo xam dañ ko yemale woon ci waa Gabon ci atum 2017, nga xam ne ubbeeguñ ko woon international. Loolu Yàlla dogal nag bi ñu amalee édition boobu muy édition nationale, ànd ko ak Soxna Jaara mi nga xam moo doonoon soxnaam, nekk ak ñun foofee ca Gabon, ñëw fii ci Sénégal, dolli cee waxtaan ak sëñ Muntaxa, mu fedd di liggéey boobe, ñu ànd ak Soxna Jaara amal ñaari édition. Yàlla dogal it ci dogalam yi rek, ndax du def lu gënul, lu gën rek lay def, waaye nag mën naa def lu naqari. Soxna Jaara jiitu moom it, muy Soxna Jaara Buso moom Soxna May Galas, doonoon jàmbaar, nekk suñ kanam, ñu ànd ak moom.
Kuréel gi taxawal caravane Mayomba di jaar-jaaru Serigne Touba am na fa ay projet yu mag ci réew Mayomba ak Lambaréné ngir barab yu ñuy jagleel Serigne Touba, ngir jëmmal fa liggéeyub Serigne Touba ci ay daara yi Alquran, institut islamique, kër Soxna Jaara Bousso, di ay naal yoo xamante ni taxaw nañu tem ngir jëmmal ko.
Ndax buñ dee wax caravane Mayomba, du dëgg la mooy xeeñcu jaar-jaar yi Serigne Touba ci Gabon, waaye nag fas yéene bépp barab boo xam ne sëñ bi jaaroon na fa, mën koo jëmmal, laaj fa ay suuf, man faa def ay projet. Sëñ bi defoon na benn projet boo xam ne ca Mayomba, lu mel ne juma Cheikh, jumaay Serigne Touba, waaye lu mel ne itam daaray Soxna Jaara ak kër Serigne Touba, benn complexe boo xam ne moom la waajaloon ba defar ko, ba def carte membre yi, ba nekk nag di waajal nag suuf soo xam ne moom lañ ko bëgg defee.
Bi nga xamee ni amal nañu liggéey bi ba agsi fii nag, lettre yi nga xam ne bindoon nañ ko, Yàlla dogal na am na ay retombées, mooy am na ay njariñ yu ca meññee. Ci at mi ñu génn, muy atum 2024, ministre Gabon bi nga xam ni moo yore affaire tourisme ak l'abbé bi nga xam ne mooy yore, mooy archevêque gu Mouila gi nga xam ne ci la Mayomba bootu, ak ñoom ñëpp àndoon nañ ñëw fii ci Touba feddali liggéey boobu. Biñ delloo ci édition 2024 boobu tamit, ànd nañ ko ak ñun, taxawu nañ ñu. Kayit yi nga xam ne tamit doon nañ ko sàkku ci ñoom it, fi mu ne nii jot nañ ci suuf yoo xam ne joxe nañ ko ci turu sëñ Touba ci Mayomba, muy barab bi nga xam ne débarcadère bi sëñ bi wàccoon en 1895 la.
Bi ñu amee kayit yi, gën a yombalal loolu wàllu obtention suuf bi nga xam ne moom la ñu chef de l'État jagleloon, ba ñu mujjee cee am ay kayit ci anam yu leer. Te loolu yëpp liggéeyu ONG bi, taxawaayu ONG bi ak nature ONG bi moo tax ñu mën cee jot. Mu mën koo faciliter loolu nag, te mën a faciliter tamit suite travail bi. Baye Fallou nag, bi mu doon taxawal ONG bi, daf ci amoon vision loolu. Dëkk bi, li nga xam ne moo mën a dékku liggéey bi, li nga xam ne moo ko mën a taxawal ci wàllu administration, parce que waa administration moom kayit la ñu xam. Léegi nag ginnaaw noonu la demee ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci ay wàll ci kayit ak administration, moom lijjanti na ba bàyyee ñu loo xam ne biñ ci sukkandikoo liggéey bi mën na jaari yoon te duñ ci am benn jafe-jafe.
Loolu sëñ bi amoon yéene ca suuf sa, Yàlla dogal bi nga xamee ne ministre des affaires étrangères bu Gabon bi, bi mu nekkee ambassadeur bu Gabon, ñu indi woon ko fii ci sëñ Mahamadou Mountakha, mu siyaar ko, mu ñaanal ko, muy kenn ci liggéey bi, ndax ku bëgg sëñ Tuubaa la, waaye ku taxaw ci liggéey bi la. Yàlla dogal ñu nommé ko ministère des affaires étrangères bu Gabon. Ma ñëwoon ci sëñ Mahamadou Mountakha, waxaat ko ko pour mu ñaanal ko ko, mu sëñ bi bind bataaxal jox ko ministre bi, mu jox ko président ngir sant leen, waaye ñaanal leen, waaye wax leen ñu jàppale caravane bi. Yàlla dogal ñu waroon a yóbbu bataaxal bi Daañu wax sax ne président dana ñëw le 28 décembre. Bu ñëwee da ngeen naa fexe ba mu recevoir leen, ngeen gisee ak moom, waxtaan ak moom. Bi ñu demee tamit ba toog a moom président Gabon fii ci Dakar, mu recevoir ñu, muy recevoir bu am solo boo xam ne ànd koog mbokki karawaan yi ak Sëñ Xaadim Mbakke. Bi ñu bokkee toog, wax ko liñ bëgg ci wàllu suuf si pour mën a projet yooyu mën koo wéyal, yooyu nga xam ne léegi sëñ bi bëggoon na ko. Bi ñu waxtaanee moom, avant kàddu yi di daanu, jël na téléphone am di woote cadastre ngir gëstu suuf soosu mën ñu ko jox. Daan na wax leen fu ngeen ko bëggee ak nu ngeen ko bëggee. Loolu la ci teg. Te ku ne xam na ne loolu yombut ci wax président rek fi sensé mu daal di sans mu réfléchir mu joxe kàddoom, wax joxe na suuf si. Ñu toog ci ab diir, mu yabal ministère de tourisme bi, maire Mayomba bi ak évêque bi, ñëpp ñëw fii ci Sëñ Mouhamadou Mountakha, jël caabi Mayomba jox ko, xamal na ko président li mu waxoon ca suuf sa, incha Allah rabbi fas na ko yéenee def.
Fu mel ni Lambaréné tamit am na taati mango yoo xam ne sëñ bi bàyyi na ko fu muy juróom-ñaari mango yoo xam fa la daan tànqe ndox di jàpp ci tefes gi. Loolu waxoon nañu ak autorité locale yi ba nga xam ne dañ koo bëggoon a sauvegarder, fexe ba barab boobu tamit mu bokk ci patrimoine yi. Moom it bokk na ci li nga xam ne laaj nañ ko, ak barab bi sëñ Touba nekkoon ci mairie bu njëkk bi, ancien mairie bi nga xam ne fi la quartier soldat si newoon booba tamit. Yooyu yëpp bind nañ ko. Am na yoo xam ne ay retombées nga ci, am na yoo xam tamit ñu ngi tegu ci aw yoon, ndax bëgg nañ fépp foo xam sëñ bi jaaroon na fa, ñu laaj fa suuf, rawatina suuf si symboliser ca barab ya nga xam ne fa la sëñ Touba newoon, rawatina Mayumba gi nga xam ne 5 at la fi sëñ bi am yoo xam ne jamono jooju kenn ku nekk Sénégal ci saayir ku xam fu sëñ bi ne amut.
Kon nag lii ci tënk mooy li nga xam ne sëñ Fallou Bousso nesoroon na ko, naal ko, ànd ko mbokk taalibe yi.
Jërëjëf mbokk yi, lii la leen indiloon ci film documentaire bi nu àndoon ak kuréel gi taxawal caravane Mayumba, jaar jaar yi Serigne Touba.